Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama mbokki taalibe yi, tey sunu waxtaan mi ngi jëm ci bakkan ak seytaane ak bànneex ak àdduna. Bakkan bu ma ko waxee, li ma ci jublu mooy bakkanu doomu aadama, ndax sunu boroom dane: wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Bakkan daa bari lu ci taxañu lool, moo tax balaa kenn am lu baax faaw mu not ko. Moom nag li tax mu naqaree not, bànneex da koy jublu, te bànneex daa dëppook bëgg-bëggub doomu aadama. Su ko defee xiif dana dimbalee bu baax ci not ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara la nee na bakkan bu la naree jaaxal dangay xiif, kon dana noy ci lu dul benn lor ak benn mettit. Wan nafsu in xadat alayka fa joxi laka talim bila adan wa wajaxi. Bu loolu jàllee, ñu xam ni bëgg àdduna ak bañ ko ci ab xol lay nekk, nekkut ci ay yére wala ay melo. Loo bëgg ngir bakkan ci àdduna, loolu mooy bëgg àdduna. Loo fi bëgg ngir jëmmi Yàlla sunu borom, loola donte ci àdduna lañ koy limaale itam, nekkul bëgg àdduna. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar la waxe. Koo xam ni lu muy jublu, moo xam lu muy wax la wala mu koy jëf, jëmmi Yàlla rekk la cay seet, mel na ni mucc na ci warog àdduna googu sunu borom di moytuloo jullit ñi ci waxam ji naan: fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Seytaane nag nekk ci lu ñu war rekk mooy tax du ñu mën a nax. Lu ñu war mooy bàyyi xel sunu boroom ci xol ak ci làmmiñ ak ci ay cër. Wa man yaxsu xan dikri rahmaani nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu teewal sunuy wax, ñu néewal sunuy wax ci lépp lu amul njariñ, bu ñu ko mënta bàyyi itam, ndax kat xel rekk lay tegtale. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar la waxe. Ku bëgg dund gu neex, gu sell, gu sax ba àjjana, da ngay jublu sunu borom te jaare ko ci sunna su yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, tey diglu ndigali Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar la. Ku dof mooy ku jàpp ne moom rekk moo nekk ci dëgg, ku dul moom nekkul ci dëgg. Dañuy bàyyi xel ne sunu borom ku bari la la lool, yaxlamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur. Ay teggin mooy tax lu ñu am ci lu baax duñu ko ñàkkaat. Fi mu ne ku amul ay teggin, lu mu am dana ko mayaat keneen te du ko yëg. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar la waxe. Loolu moo tax muñ doon mbir moo xam ni mënta ñàkk. Inna Allaha maha sabirin, as-sabru nisful iman. Sunu boroom mi nga xam ne dara tëwu ko te xam lépp, fekke lépp te wuutewul dara, yal na leen musal, yal na leen matal, yal na leen setal, yal na leen àggale fa mu bëgg ngeen àgg fa ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara la. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.